Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina walana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi bàyyi xel seen Jant bi TV, noo leen nuyuwaat di leen ziyaare bu baax a baax. Kon ñu desiwaat kon ci naafilay koor yi, guddi fukkeel ga ak juróom-ñett, ku ca julli 10 rakka, rakka bu ci nekk fatiha benn yoon ak sabbi hisma ak qul huwallahu, wala sabbi hisma ak qul yaa al kaafiruun ak qul huwallahu, lu ci ne benn yoon. Maanaa kon 10 rakka lay doon, kon juróomi sëlmal, waaye rakka bu ñu nekk nga jàng ci fatiha benn yoon, sabbih isma ak qul yaa al kaafiruun ak qul huwallahu lu ci ne benn yoon. Mel na ne ku moom àdduna sépp ak li ci biiram ba noppi dundale ko ci yoon Yàlla, te xaraf bu ci nekk des na ko ci tabaxal dëkk bu rëy ci àjjana. Mel na ne it ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne da ko yendoo woor te it fanaane ko julli. Mel na ne itam ku wàcce alquran 100 yoon, aj Màkka 100 yoon, umra 100 yoon, des na ko ci bindal tuyaaba joo xam ne Yàlla rek moo xam na mu toll. Te balaa génn àdduna dana gis këram ci àjjana, te bu bisi pénc baa du gis lu mu ragal wala lu koy jàqloo ba muy tàbbi àjjana. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.